أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد، معكم أستاذ عبد الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Grammaire Arabe, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdallah. Bu ko defee tey nag, incha Allah, ñu fas yéene leen présenté mooy fi'il mudaari mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da aw. Waaw, xam nga jàngoon nañ si ginnaaw, des fois jàngoon na nawaasib an, lan, izan, kay. Léegi an boobu nag, des fois dañ koy nëbb. Buñ ko nëbbee, des fois ñu indi aw daal di koy remplacer, mu nekk fil mudaari mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da aw. Wala des fois ñu indi laam bu ñu tuddee laamul juhud wala laamu taalil. Laamu taalil mooy lu mel ni jalastu li astariha. Gis nga, jalastu li astariha, foofu jalastu li an astariha, li an astariha. Léegi nag ñu daal di jël an bi daal di koy nëbb, mu des li astariha. Laam boobu moom lañ tuddee laamu taalil. Boo foofu boo ko iraab li an astariha, li astariha, boo ko iraab foofu da nga naan fil mudaari mansubun bi an, mansubun bi an mudmaratun wujuban ba'da laamu taalil ngay wax. Gis nga, ba'da laamu taalil. Des fois tamit ñu daal di koy nëbb gannaaw ba laam bu ñu tuddee laamul juhud. Laamul juhud nag mooy bépp boo gis daal kaana njëkk wala lam yakun, boobu lañ tuddee, boobu moom lañ tuddee laamul juhud. Lu mel ni maa kaana sadiqu li yaxuuna sadiqahu, wala maa kaanat tuyuru li tasjuna fi l aqfaasi, wala lam yakun shurtiyu li yashriqa. Gis nga, li yashriqa, yashriqa day nekk fil mudaari, laam bi lañ tuddee laamul juhud. Léegi yashriqa day nekk fil mudaari mansubun bi an ngay wax, mansubun bi an mudmaratan wujuban baada laamul juhud. Léegi nag des fois tamit mu ñëw gannaaw aw. Waaw, moom lañ fas yéene jàng tey, mooy aw. Aw tamit day ñëw daal di nasb fil mudaari, waaye nag an la ñu effacé foofu. Exemple mu ne istami nusha tabibi aw yatimma shifaauka. Gis nga, istami mooy na nga déglu, nusha tabibi mooy conseil yu docteur bi, na nga ko déglu, aw yatimma ba mu mot, shifaauka mooy sa wërgu-yaram, wala ba nga yëg ne yow sa wërgu-yaram bi Yàlla defal na la si jàmm. Loolu lañ tuddee aw yatimma shifaauka. Yow daal na nga déglu conseil médecin bi ba nga wër wër ak jàmm. Loolu mooy istami nusha tabibi aw yatimma shifaauka. Boo xoolee aw yatimma, gis nga, yatimma, aw yatimma. Boo xoolee aw bii nag lan la waroon nekk? Mooy bi maana ilaa la. Aw bii nga gis ni dina ñëw si ñaari maana. Waaw, maana bu njëkk bi mooy mu jël bi maana ilaa, ñaareel bi mooy bi maana illa. Ilaa ak illa. Kon aw bi day am ñaari maana. Des fois mu jël maana ilaa, des fois mu jël maana illa. Misaal bii ni si maana ilaa la jël. Foofu ilaa an yatimma shifaauka la war a nekk. Ilaa an yatimma shifaauka mooy istami nusha tabibi ila an yatimma shifaauka, loolu la war a nekk, ila an yatimma shifaauka. Gis nga, kon léegi boo ko iraab, istami filul amri la. Istami filul amri mabni ala sukun wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Nusha, nusha moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Léegi boo paree nga ne nusha mudaaf, at-tabibi mudaafun ilayhi wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Léegi rek nga ñëw si aw yatimma. Aw yatimma, yatimma day nekk fi'ilul mudaari, aw bi xarfu atfin la rek. Yatimma day nekk fi'il mudaari'u mansubun bi an ngay wax, fi'il mudaari mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da aw. Gis nga, mudmaratun wujuban ba'da aw. Loolu mooy i'raab bi. Fil yatimma, yatimma fil mudaari mansubun bi an mudmaratun wujuban ba'da aw. Yati, waaw, ba'da aw wa alaamat nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Léegi shifaauka, shifaau mooy fa'il marfuun. Boo paree nga ne shifaau mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala alfathi fi mahalli jarrin. Kon boo xoolee fii aw bi bi maana ilaa la. Lu mu nekkoon mooy istami nusha tabibi ila an yatimma shifaauka. Ñu ñëw si ñaareel misaal bi ba léegi, aw fu muy nekkee si maana ilaa mooy tajannab ila ixwanika aw tanaala ridaahum. Tajannab mooy na nga moytu, ila ixwanika mooy sa xarit yi na nga leen moytu, sa frère yi na nga leen moytu, aw tanaala ba nga jot, ridaahum mooy seen bànneex. Waaw, ba nga dab seen bànneex. Foofu maana aw bi ila an tanaala ridaahum la, ila an tanaala ridaahum. Gis nga, ila an tanaala ridaahum, comme nu mu nekkee istami nusha tabibi ila an yatimma shifaauka. Fii tamit noonu la, tajannab ila ixwanika ila an tanaala ridaahum.
Aw bi bi maana ilaa la. Gis nga, tajannab fi'lul amri mabni ala sukun wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, loolu ngay wax. Léegi nag ilaa xarfu jarrin, ixwaanika day nekk ismu majrurun bi ilaa wa alaamati jarrihi kasratun zahirun fi axirihi. Ixwaanika, ixwaani mudaaf wal kaaf damirun mudaafun ilayhi mabni ala alfathi fi mahalli jarrin. Léegi nag aw tanaala, gis nga, tanaala day nekk fi'lul mudaari mansubun bi an ngay wax, fi'lul mudaari mansubun bi an mudmaratun wujuban ba'da aw, ba'da aw ngay wax. Wa naam, ba'da aw wa alaamat nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Gis nga, aw tanaala ridaahum wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, ridaahum moom moo nekk maf'ulun bihi, rida mudaaf wal hum mudaafun ilayhi. Gis nga, kon fooy tamit aw bi ñëw na si maanaa ilaa, comme nu mu ñëwee si premier exemple bi: istami nusa tabibi ila an yatimma shifaauka, tajannab ixwanika ila an tanaala ridaahum. Léegi nag ñu daal di jël waaw aw bi bi maanaa ilaa la, ñu daal di effacé, daal di nëbb an bi comme nuñ ko iraabe. Léegi nag ñaareel misaal yi mooy aw fu muy ñëwee si maanaa illa. Illa, xam nga ilaa ak illa du benn. Waaw, des fois gars yi dañuy noddu laa ilaha illa allahu, mais ñu ne laa ilaha illallah. Déedéet, loolu xataa la. Naam, booy noddu noo war a wax laa ilaha illallah. Am na yoo xamante laa ilaha illa la wax, illallah la ñuy wax, mais nag illa la, illa, voilà, ila ak illa du benn. Léegi nag ñaareel misaal bi mooy ñaari misaal yu mujj foofu aw bi day ñëw si maana illa. Exemple nga ne yu aaqabul mushi'u aw ya'tazira. Yu aaqabu mooy dañuy mbugal, yu aaqabu ñu ngi mbugal, al mushi'u mooy jëfkatu ñaawteef bi, dañ koy mbugal, aw ya'tazira lu dul mu daa di baalu, lu dul mu baalu. Waaw, ilaa foofu nag aw bi bi maana illaa la, illaa an ya'tazira, illaa an ya'tazira la woon. Yu aaqabul mushi'u illaa an ya'tazira. Gis nga, léegi aw bi bi maana illaa la, illaa an ya'tazira. Léegi an bi ñu daal di koy nëbb, mu des aw bi, mu nekk fil mudaari mansubun bi an mudmaratun wujuban ba'da aw wa alaamat nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Léegi booy iraab jumla bi, yu aaqabu, gis nga, yu aaqabu fil mudaari marfuun, yu aaqabu, waaye nag fii yu aaqabu bi fi'lu bi dañ kaa dëpp. Waaw, yu aaqabu fil mudaari bi dañ kaa dëpp, kon fil mudaari mabni lil majhul lay nekk, dinañ ko jàng incha Allah. Léegi exemple boo ne daraba yadribu, mu ngi dóor, yadribu Muhammad, Muhammad mu ngi dóor. Léegi boo dëppee fi'lu bi nga ne yudrabu Muhammad, yudrab mooy ñu ngi dóor Muhammad. Gis nga, yudrabu ñu ngi dóor Muhammad, mais boo ne yadribu mooy mu ngi dóor Muhammad. Muhammad foofu Muhammad moom mooy dóor, moom mooy fa'il bi. Mais boo dëppee fi'lu bi nga ne, xam nga bële na nga ne yadribu, léegi boo ne yudrabu, yudrabu, gis nga, yudrabu Muhammad, foofu yudrabu da ngaa dëpp fi'lu bi, foofu fi'lu bi day nekk fil mudaari mabni lil majhul, Muhammad moom mooy nekk naibul fa'il, naibul fa'il. Voilà, di leen ko jàng. Kon fii tamit dañ kaa dëpp, yu aqab day nekk fil mudaari mabni lil majhul, al musiu day nekk naibul fa'il. Aw ya'tazira, ya'tazir day nekk fil mudaari mansubun bi an mudmaratun wujuban ba'da aw wa alamat nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Léegi wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu yaud ala al musiu. Voilà, fii nag aw bi bi maana illa la. Ñaareel misaal bi fu muy ñëw bi maana illa ba léegi mooy yuhramu tilmizu mukafaatu aw yajtahida. Gis nga, yuhramu mooy dañuy tere at tilmizu, yuhramu ñu ngi tere, at tilmizu mooy élève bi, ñu ngi koy tere al mukafaata mooy payoorom, ñu ngi koy tere payoor, aw yajtahida lu dul nag mu daal di góorgóorlu. Aw bi bi maanaa illa an yajtahida, illa an yajtahida la waroon nekk. Yuhramu tilmizu al mukafaata illa an yajtahida. Gis nga, aw bi bi maanaa illa la. Fii tamit ba léegi fi'lu bi dañ kaa dëpp. Gis nga, yuhramu, gis nga, fil mudaari mabni lil majhul la, tilmizu day nekk naibul fa'il, mukafaata day nekk maf'ulun bihi. Léegi nag mukaafa day nekk maf'ulun bihi. Léegi nag boo ne aw yajtahida, yajtahida bi day nekk fi'il mudaari'u mansubun bi an ngay wax. Gis nga, fi'il mudaari mansubun bi an, waaye an bin anamu ma ne la mudmaratun, dañ kaa nëbb, wujuban taqdiruhu bi an mudmara wujuban ba'da aw. Waaw, mudmaratun wujuban ba'da aw, dafa ñëw gannaaw aw. Kon bu ñëwee si gannaaw aw foofu an bi dañ koy nëbb. Léegi aw bi nag bi maana illaa lay yore, moo tax mu ne yuhramul tilmizu mukaafata aw yajtahida, aw bi bi maana illa an yajtahida. Kon loolu mooy fil mudaari mansubun bi an. Léegi ñu ñëw si qaida bi. Nee na yunsabu fi'lul mudaari'u, gis nga, mu ne yunsabul mudaari'u, fil mudaari dañ koy nasba bi an mudmaratan, bi an mudmaratan mooy an bu ñu nëbb, wujuban si lu war, baada gannaaw aw, bu ñëwee si gannaaw aw Dañ koy nëbb, an bi dañ koy nëbb. Gis nga, allati bi maana, fekk nag aw boobu nekkul aw bi maana ila aw illa. Aw bi nag day ñëw si bu nekkee si maana ila wala mu nekk si maana illa, si boobaa lañuy nëbb an bi. Voilà, mu des aw bi. Loolu la bëgg wax foofu. Kon lii moo nekkoon tey suñu exercice, wala afwan, lii moo nekkoon tey suñu leçon. Incha Allah na ngeen abonné bu baax a baax, ngeen daal di dooleel chaîne bi, ngeen partagé bu baax a baax vidéo te ngeen aimé ko tamit. Kon haza, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, fi amanillah.